Ni mburu kenn du ko raxas, te biir loo ciy dugal dafa war a set parce que mënatoo ko génne. Mburu kenn mun ko raxas, kon nag nañ koy jaay ci condition hygiénique yoo xam ne nii population bi du risquer dara. Ci processus boobu la nekkoon, moo tax ñu doon def réglementation de la boulangerie. Lii ko accéléré nag mooy Covid 19 bi ñëw na. Covid 19 bi ñëw na, accéléré na ko. Dëkk bi ñépp taxaw war a xeex xeex bi ensemble pour ñu barrer route bi corona bi. Kii joxe mburu mi du laal xaalis, kii laal xaalis du laal mburu mi. Ñu yor gel, ñu yor ay masque, jox population bi mburu mi. Ñu fexe ba buntu boulangerie yi bu fa attroupement am, bu fa nit ñu bari daje, bu waree def file, ñu def file, mesurer, respecter mesure de distance yi muy 2 mètres, 1 mètre ba 2 mètres. Ni mburu 250 degré lañ koy lakk. Bu génnee dem ci boulangerie bi, nga yëkkati ko jox ko consommateur bi, amul risque. Waaye boo ko jaareelee ci beneen circuit, mu jaar ci pousse-pousse, mu jaar ci saako, mu jaar ci oto bu wala transporter mburu booba, boulanger bi responsabilité am nekkatu ca parce que mënatu ko contrôler. Xam nga, kenn foqatiwul ci livreur bi nga xam ne mi ngi doon jouer rôle bu am importance ci secteur boulangerie. Mën nañ leen recycler ci biir circuit de distribution bi. Fan lañ jëm? War na noo installer ci coin recoin yi ay kiosque, war nañ fa def ay espace aménagé. Kon mën nañu jël livreur bi intégré ko ci secteur bi, mais mu liggéey ci condition hygiénico sanitaire yu normal. Mais fi ñu toll, aspect économique ñëpp dañ koy teg à côté te xool aspect liy sauver population. Aspect sanitaire bi moo prime sur tout. Affaire xaalis fi mu nekk, affaire économique, c'est pas à l'ordre du jour. Nan sauver sunu bopp ba te ba pare. Salaire bi boulangerie bi am, mënu cee am kër suba. Mën na liggéey ba retraité du am kër, mënu cee yorum njaboot, mënu cee fonder famille. Te ci 2010, début 2019 ak 2020 bi, gis nañ ni 240 boulangers yi fermé nañ.